Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo. Tey nag ñu ngi ñëw fi nga xam te ne mooy Médina, seeti waat kenn koo xam te ne bii mi ngi ci biir làmb di ci liggéey lu am solo, muy sunu nijaay Bada Dione bu Bawal. Ñu jëm ci combat bu am solo, combat la boo xam te ne bii le 5 décembre, ki ko tëgg ñu ngi koy nuyu au passage di ko siyaar, muy suñu nijaay, suñu tonton, muy Pa Abdou Fall, Paf Production. Le 5 décembre, lu ci xew mooy diggante Siteu bu Lamsaar ak ki nga xam te mooy Papa Sow bu Jàmbaar Wrestling Academy. Muy combat la boo xam te ne bi combat bu am solo, bien vrai que yàgg na, métti na trop tamit ci mbër yi, métti trop trop ci promoteur bi, mais ñu ñaan Yàlla daal mu sotti ci jàmm salaam ci la 5 ba ku ci nekk dem xooliwaat leneen. Moo waral tey ñu ñëw seeti koo xam te ni kenn la ci biir làmb di ci ndaanaan, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci diggante Siteu ak Papa Sow, muy sunu grand Bada Dione. Dañ koy nuyu di ko siyaar, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Grand Bada, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Thier. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci sangub sang yi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ As Diouf borom kokki, di sant it sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk sunuy kilifa, nekk ci Bawol, nekk fii di nu jàppale, ak ñi nekk Medina, di ci jiital Mor Ngom, wax dëgg Yàlla, coordinateur département Bambey, doon sunu mag, doon sunu xarit, doon koo xamante ni lépp lu nu soxla, lépp lu Bawol soxla, wax dëgg Yàlla del nu ci fekk si, parce que man yàgg naa organiser ci mbirum Bawol, mais toujours def ci dugal loxoom. Ñu koy sant di ko gërëm. Di santit sunu maire Medina bi nga xam ne mooy Bamba Fall, nga xam ne wax dëgg Yàlla Bawol gépp fi la ñu nekk, fi la ñu loose. Ñu gis ni mu leen di jàppale, ni muy jàppale mbër yi ci wàllu entraînement, ci wàllu lépp, ak marché it ni mu ciy jàppale Bawol Bawol yi. Mënuñu ko bañ a gërëm. Nga jégal nu rek ci loolu. Parce que it nag wax dëgg Yàlla, nit ku ne da nga am sa ay nit ñoo xamante ne ni tey saa yu ñu la déggee rek nga xam ne da di bés boobu dañu lay déglu. Vraiment mu doon doomu Bawol, nitu Bawol, ñu lay déglu it, war ngaa leen a xamal ne kii am na lu nu lié te am na loo xamante ne nii mu ngi koy def ci Bawol Bawol yi. Ñu koy sant di ko gërëm, di sant maire Réfane Jibi Thiaw ak politiciens ya fa nekk yëpp it, muy Bada Njool, xam nga, ak ñi mu àndal, parce que wax dëgg Yàlla ñun ñëpp benn lañu daal. Waaw.
Ñu am solo. Ñu ngi jëm ci journée bu am solo, comme ni ma ko waxee rek, muy le 5 décembre, diggante Siteu Papa Sow, combat boobu.
Waaw, combat boobu moom combat bu neex la.
Mais dama ne combat war nga ree.
Yow nag Thier, tey dégg maa dugal ci loo xamante ne nii dafa garaaw.
Ndeysaan.
Parce que Siteu Papa Sow, ñu ngi gërëm Pa Abdou Fall.
Waaw, ñu koy nuyu baax di ko
Parce que wax dëgg Yàlla, làmb jooju moom nit ku am fula.
Ndeysaan, bilaay.
Nit ku am dignité. Nit ku am jom. Nit ku am fayda. Wax ne moo organisé làmb jooju. Yaakaar naa nag li ci xew lépp moom li dal yeneen promoteurs yi dalu ko moom, toujours dogalu Yàlla mooy dikk dal ci kawam. Waaye bu dul kon loolu ba ni pare na bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, parce que moom làmbi jàmbur sax day am yoo xamante ne nii labaj labaj day war a labaj. Mu jàpp ci tey teg na ay mbiram ci yoon. Parce que teg ay mbiram ci yoon paasewul di teg ne promoteurs yi yéen ñëpp samay rak ngeen. Journée bi mu ngoongu te yaakaar naa ñi ko wer ñëpp ay borom xam-xam lañu yoo xam ne dara du puset. Loolu mooy promoteur. Da ngay xam ba noppi ànd ak ñu xam. Doo am problème ci làmb. Wax dëgg Yàlla mënuñu ko bañ a remercier daal.
Loolu dañ ciy am mbégte ak kontaan, parce que comme ni nga ko waxee rek, ku ne xam ne làmb dafa métti tamit, làmb dafa fiir. Boo xewlee bis, jël say nawle promoteur, jël lépp teg ko seen loxo. Kon loolu mbir la boo xam te ne bii maanaam ku gëm Yàlla à 100% moo koy def. Loolu tamit muy acte boo xam te ne bii ñu ngi koy rafetlu ak ñi nga xam te ne ñoom la ci àndal ci liggéey. Képp kuy promoteur rek ànd ak Pape Abdou Fall ci journée boobu, rawatina Fallou Dia ak Assane Ndiaye ñi nga xam te ne bii ñoo gérer lépp li nga xam te mooy ci journée boobu noonu. Mais journée bu am solo de.
Waaw, loolu boo nee Fallou Ndiaye ne Assane Ndiaye rek doy na ci làmb. Ñooñu sama ñaari rakk lañu yoo xamante ne nii waxuma la dara, mais cër ba nu ma jox dama ci sax mujj am kersa. Parce que xam na ne kii doomu Bawol la te sunu mag la, sunu xarit la.
Lu ne Fallou Ndiaye barki dem rek laa fa yóbbu sama oto, mu taxawu ko, tolyee ko, defar ko, teeg ne baal ma teeg ko fi 2 fan, defar ko ba noppi jox ma ko gratuitement. Kon wax dëgg Yàlla teraanga la, mënuñu ko bañ a sant daal. Combat bi nag moom da di combat boo xamante nii combat bu rëy la, parce que ñaari ndaanaan lañu. Parce que tey coow li bëri nag, gaa yu bëri bu ñu leen dekkee micro, ñu naa kile fi dàq bëre, kale fi dàq bëre. Maaye man moom, bu ñu ma dekkee micro moom, gaa yi mën nañu bëre trop. Waaye nag man, pour man, Papa Sow a dàq bëre ci làmb ji.
Papa moo dàq bëre.
Billaay wallaay wal asim.
Lu tax loolu? Lu tax nga teg loolu?
Non, parce que damaa gis taay bi mu yor. Ak fi mu àgg, ak li muy bëre, ak li mu fi def, ak ndaanaan yi mu daan, ak façon bi muy daane mbër.
Avec manière.
Est-ce que xam nga ne Papa Sow, boo résumé ay combat am, amul benn bu mu ci daan jël yi bokk?
Dëgg la, dëgg la.
Wala xamoo ci loolu?
Ci nekk rek ak Kele bi mu la daanee.
Non. Papa Sow reefan laa ko jëkk a géewal. Réew maaw mu bëreeg sunu booy bu mën a bëre bu nuy wax Jibi Ndour, boobu xele bu tuuti la. Xeex ak moom, mais boot ba mu ko boot, daanaka wàcc nañu ci suuf si lu mat lu presque mat 2 mètres. Fi nu jógeeg fa nu dalee xamoo ko.
Ndeysaan, ndax jël bu rëy.
Nga xool tey bi muy bëreeg santaañi.
Santaa ñi ngi xaatari ko.
Galgal dëgërte ba mu ko door. Kooku boo xamul bëre pire. Kooku mooy galgalu dëgërte, doo ko xam.
Dëgg la.
Nga xool tonnerre bi muy daan gaa yi.
Waaw, ak ni mu toll.
Gaa yi di ko yëkkati, mënuñu koo jóg. Ba mu dikkee daa tee ci épaule yi, kolma ko. Bi mu ko kolma bàyyi ko, daa mel ni ku jóge ci garab di daanu. Te loolu ñu bëri xam bëreegunu ko ci bëre. Nga xool bàyyi ma njoon ba mu génnee ci el yi def rotation dëpp.
Waaw, daw wër.
Ah, dëpp ko. Nga xool contre sos bu mujj bi.
Moom bëri naa sos ñaari yoon.
Non, bu mujj bi sax a gën a garaaw, parce que def ko ne cas rek, braqué ko, daw yee ko, xalab ko.
Diggante ak
Nga xool Bac Seras.
Waaw. Xeex bu metti ba.
Xeex bu metti. Plaqué.
Yëkkati ko ci kaw.
Plaqué. Nga xool Paul Maurice def demi flexion, teg ko ci épaule bi, xalab ko ci gannaawam. Ak yeneen ak yeneen. Bëre bi nga xool kan la fi mbootaat mboot bu metti bi. Da ngay xool kooku li muy bëree rek, nga xam ne dafa jeexal teere yi, te it di xeex.
Di xeex, waaw.
Yor gauche droite.
Am na rappel bu doy waar.
Yor gauche droite. Mbër bu mën a bëree ngongu, bu am xam-xam. Te it yaru. Teey dal ñime. Kooku moom dama koy seede ci moom. Man du question man faruma ci, man Bawol laa dëkk. Mais nag nit ki, man boo ma laajee tey, da nga dikk laaj ma ci xam-xam. Si te it wax dëgg Yàlla, ku ko xool bi muy bëree, da ngay calculer sax kii mënul doon mbër, mais da ngay xool xale yi muy bëreet, jël yi mu leen di daan. Omb tànk sukkër bi.
Bi muy ñëw, doguma la, ñu ngi koy woowee comédien.
Waaw.
Matul 1 kilo 500.
Waaw, mais dafa jàng bëre rek.
Waaw.
Dafa jàng bëre, dëkk nekk séeréer, dëkk jonwaar, dëkk ci dëkk làmb.
Waaw, ci
Mën a bëre, nekk ci écrit bu màggit boo xamante ne ni ay borom xam-xama fa nekk. Xam nga maximum, xam nga ne yow.
Waaw, ndaanaanu làmb.
Wax dëgg Yàlla, tey man mi ko topp mbapat, xam naa ne nit dàq ko bëre.
Dëgg la.
Ku mën a bëre la. Ku yàgg a tarbiyewu làmb. Parce que Max bi ñu nekkee ñun ay xale, nekk xale yi tuuti la daan ànd ak ñoom As Mbaay, ñoom bet leen sikki, di ñëw ay làmbi Kaba ndondol. Xam nga, di ànd ak ay ñoom booy ñaa dégol. Xam nga kon kooku yàgg na ci làmb, parce que boobu ñun ay xale la ñu yooyu, Dakar xamuñu fu mu feete. Waaw, kon kooku wax dëgg Yàlla, ku mu yor war nga mën a nekk mbër. Te it boo xoolee, encadré na Bombardier ba mu nekk roi des arènes.
Roi des arènes.
Mu dikk écrit Caaroy taxaw, yaakaar naa ba mu fay nekk, ku dikk xam ne ba mu roccee loxoom, xam nga ne fii am na ku fi nekkoon, am na lu fi jóge. Ba mu demee Langsar it, yaakaar naa mbër ya gënoon a tuut, ñu calculer ni du ñu dooni mbër, ñoom la yóbbu Langsar, fexe ñu dégg daal yi.
Dégg daal yi.
Kon Siteu mën naa ne mën na bëre, mais nag encadrement nag moo ko andi fi mu agsi.
Moo ko indi ci fi mu egsi.
Voilà.
Ak tamit yow gis nañ mu dëggal boppam tamit, gëm boppam, ñeme ci li muy def, parce que soo xoolee moom tamit daan na ay ndaanaan moom Siteu.
Waaw, daan na ay ndaanaan moom, ay ndaanaan ay.
Naxa naxa ay Pape Morlo.
Waaw.
Bëri na xale yoo xam te ne bi ñu ngi woon ci yoon, nekkoon ci ay série de victoire.
Waaw, Sarko.
Zarko.
Sarko, waaw, ñoo ñëpp daan na leen nag, mais mook Papa Sow moom seen palmarès jege ñëwut sax nag.
Waaw, bokkul.
Wax dëgg Yàlla bokkul. Parce que Papa Sow ni mu toll ak taay bi mu yor ak li mu fi def. Moom bu nuy bëree rek nag da ngay xam ne xëj na la ñu ciy wax rek mooy Papa Sow xaw naa jéem mag, moom nekk na xale boo xamante ne nii buy percé la di dem, ñu xalaat mu ëpp ko doole. Waaye bu doon ni bëre dong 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 la nag moom. Ñu teg ko ci bëre kese. Papa Sow toll nii, Siteu toll yor li mu yor nii. Ñu bokk as mënuñoo bëre une minute. Kooku moom assuré naa ko. Papa Sow a ko dàq bëre junni yoon.
Ñoom ñaar bokk nañ adversaire muy Zos. Kii da ko jàpp da koy daan, kii di ko dóor mu daan.
Waaw, xam nga dóor mu daanu moom accident la.
Ci biir làmb, waaw.
Parce que balaa nga war a xam, balaa ma la woon a mën a juger, Siteu tàqaloog Sos ba bëree daan ko. Comme ni ko Papa Sow sam fote daan ko ñaari yoon. Parce que Sos daa daan booy yëpp. Te heure bi muy daan Sos it daa fekk Sos nekkatul ci lu leer. Gaa yi daan ko, daanaat ko.
Mu xaw a découragé.
Waaw, nga dikk jékkali. Waaw, xam nga kooku bokkul. Papa Sow day bàyyi ba Sos am yaakaar ba sori ba nu koy coow mu freiné ko. Sos waajaat ba foog ne maanaam fii mu toll lépp normal. Mu dik Papa Sow freiné waat ko. Xam nga bokkul. Man ci bëre ba laay concentré wu, mais ay dóor mu daanu moom daanaka mu ngi mel ni yow mu doon dox ci tali bi ba oto feng la rek. Borom oto bi jëlut woon décision pour faire la da doon dem rek ngeen daje. Waaw, loolu tax ma am ne door mu daanu yow miy door sax def lay bett.
Muy lu am solo, mais combat la boo xam te ne bii dañuy seetlu si ñoom ñaar ku ci nekk rek boo amee combat boo xam te ne ci nga war a génne pour dem ci kaw da nga koy échec.
Waaw, loolu am na.
Def na li nga xam te mooy digganteem ak Baye Mandione pour dem mu échec.
Non.
Digganteem ak Lac de Guiers.
Non, dafa daan Baye Mandione.
Waaw, dafa daan Baye Mandione, dama juum. Dafa daan Baye Mandione.
Waaw.
Mais ñu gis digganteem ak ki nga xam te mooy Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, digganteem
ak digganteem ak Ama Baldé.
Waaw, parce que nag ñooñu nag dañoo doonu jaarukaay yu dem ci kaw nag saway. Parce que Lac de Guiers nag moom, ku bëgg a dem ci kaw doon mber mu ndaw moom mënoo jaar ci moom fii mu toll. Parce que it nag dafa nekk xale. Parce que boo xoolee mook Papa Sow, bu ko Papa Sow màggut, màggut Papa Sow. Te daa dikk ci làmb ji, Papa Sow a jëkk a départ. Mu dikk ba romb ko. Te olof nee na ku jiitu dabe boo jiit ku mujj dabe boo jiitoo raw ba faw.
Dëgg la.
Looloo tax ma ne foofa du jaarukaay. Te Ama Baldé it bi muy bëreek Papa Sow, boo calculé nekkul jaarukaay.
Nekkul jaarukaay.
Parce que sa ginnaaw la nekk. Ba dab la nga may ko saas. Kon dèjà moom dafa wëññeeku pour maye saas, mais pas mu bëggoon a jaar jàll.
Pour jaar jàll.
Ba ca Baye Mandione moo doonoon jaarukaay.
Moo doon jaarukaay ba.
Moo doonoon jaarukaay. Mais boo paree ci Baye Mandione nag, li problème bi mooy fi ngay duggee nag foofu moo dëgër.
Foofoo dëgër.
Parce que foofa moom daa dikk, voilà, daa dikk dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir ñu refoulé ko, waaye ca Baye Mandione ba mu ko daanee rek ci la duggee ci gaay yi.
Ci la egg ci gaay yi.
Waaw, mais nag bi ñu ko freiné dafa walbate ku maye sens.
Mayewaat sens.
Waaw.
Ba tey gis nañ ko ci ki nga xamante ne bi mooy Siteu. Examen bi mu amoon ci diggante moom guy gi tamit da koo perte, te boobu da ko doon may pour mu egg ci gaay yi ci kaw.
Waaw, ak Sa Thiès.
Ak Sa Thiès.
Waaw, loolu nag li ko waral mooy xam nga moom ñi mu doon bëree dit da leen a xaw a ëpp doole.
Da leen a ëppoon doole.
Doon bëre ñi mu ëpp doole, loolu tax bëre nga départ di bëre combat yu tàng yi moom di bëre gaa yi da cee baax trop. Parce que boo miinee seq sànni, nga dem ba ci biir nga jël ñoo xamante ne nii ay lijjanti moo la ciy génne. Bu day compliqué ci yow, parce que boo xoolee guy gi tey, combat am ak Siteu, Siteu benn erreur la ci bëre rek mooy code boobu mu code guy gi. Wax ne Yàlla loolu man naa ne sax du bëre.
Du bëre.
Loolu du bëre, loolu mooy kaay mboot ma rek. Su lay toob moom la doon def, loolu mënoo cee daan mbër mu mën a bëre.
Ñëw tafu ci ndigg.
Saa yoo ci tafee bu borom woñoo yow ca suuf nga jëm.
Suuf nga jëm.
Boo xoolee guy gi xam nga ne nekkul sax mbootkat, waaye bu doonoon ni mbootkat la mu dañuy naaw.
Dañuy ànd naaw ca
Parce que def ko code forcé ko. Loolu boo xoolee Suley Toob mii Mbay Juuf daan na ko ci, Eumeu Sène daan na ko ci.
Daan na ko ci.
Doon na ci daan, waaye ba mu dajeek mbër yoo xam ne seeni bopp daraa ngi ci. Saa yu ci dikkee du xam sax lu koy daan.
Dëgg la.
Combat boobu ci la def erreur, mais ci Sa Thiès daf ko teg ci yoon. Parce que boo xoolee tey Sa Thiès, réflexe Ah, ak assis.
Ak souplesse, waaw.
Souplesse, waaw, moo ko ci génne, mais bëre bu rafet la ci bëre. Parce que presque Sa Thiès bu doonoon yeneen mbër yi tedd na bu yàgg. Parce que dafa omb tànk bi ba mu jeex. Mu wàcc teg sukkar bi ko. Mais Sa Thiès dafa dëgër, croisé ci épaule bi, dëpp ko.
Ñu lu am solo, mais combat bi dama bëgg a xam maanaam enjeu bi ci ñaari mbëri, ci kan la ci gën a diisee, ndax ku ci nekk si ñoom ñaar da ngaa jóge ci défaite, am lu lay xaar ci biir làmb, am foo war demaat ci biir làmb.
Non, ci Siteu la gën a diise nag.
La gën a diisee.
Waaw.
Mais moom moo gën a féete xale.
Non, moo gën a seete féete xale. Waaye nag daa am, daa yàgg di bëre. Bu bëggee tey dem ci Sa Thiès mu daan ko. Mu dem ci guy gi ñu daan ko. Mu dik Papa Sow daan ko nag, yow ko la neeti mën na bëre. Wala mu ne la mber la moom, di nga ko weddi moom. Parce que nag ñooñu ñoo fi doona doon nag mbër yi mu bëreet nag yu yoo xamante ne nii yu nekk ci làmb ji la nu yu tàng jip, à part Sarko. Te Sarko ja dafa metti metti goo xamante ne nii sax Sarko ngi réclamé naa dugg na fii, gën na fële. Xam nga kon combat yooyu bu bëggee ñàkk yëpp it nag day jafe. Te Papa Sow, booy xool li mu war a def ci làmb yëpp def na ko. Papa Sow bu li mu dese ci làmb, bu daanu woon combat yëpp mënu ko wàcce.
Mais dañuy gis, mais papa comme toujours égal à lii rek ba léegi nii su ñëwee ci biir géew nga ni mi ngi soog a dugg ci biir làmb.
Waaw, parce que papa dafa nekk professionnel, xam xam entraînement, am jom. Ba noppi it Yàlla dimbali ko ba mu déparé ba léegi di nekk ci écrit yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla seen entraînement du naxante, parce que tey Fass ku ne xam na ne li ñuy entraîné seen mbër du nu nangu mukk muy nekk ci yu ñàkk fayda wala muy baisse de forme di bëre, parce que ñoom sax dañu ko daa bañ. Xam nga foofa boo fa jógee te yaru fa, loolu day nekk sa yaram. Nga walbateeku nag ànd ak Modou Lo, Gora Sock, xam nga Franc, Garga 2, booy yëpp regroupé wu ngeen nekk ci lu bees tàq.
Garga 2.
Xam nga toujours kooku moom toujours lu leer ngay yor, parce que toujours da ngay entraîner. Loolu moo nekk sansam. Mais Papa Sow moom amul lenn loo xamante ne nii tey desel na ko amateur yi lu ñuy wax. Parce que fii mu agsi nii, bu nekk woon jàmbaar wala mënul bëre wala ñemewul entraînement, lépp làmb lu mu ci bàyyi woon rek du agsi fii. Parce que taay bi mu yor la, lu mu ci bàyyi woon rek du agsi fii. Parce que boo xoolee génération bëpp mbër yi tolloo woon ak moom taay, gisatoo ci mbër ci làmb ji. Te amul kenn ku ci dox booy dikk di bëre seeg ay Lac de Guiers ak ay Baye Mandione ak ñooñu. Mënul nekk. Ñu ci bëri ba nu amee 30 ans la ñu toog yi bàyyi bëre sax far ngir ay defet. Te moom wax dëgg Yàlla dafa daan mbër yu bëri ak na mu leen di daane. Jël ya rafet na, rëy na. Te xam-xam feeñ na fa, te day xeex di bëre. Kon mën nga ne moom Siteu daan ko dañu naa rek Papa Sow dafa jeexal. Te it dina mën a bëre ak ay Diène Kayre, ay Modou Anta, Moussa Ndoye mën naa des foofu. Mais Siteu bu ko waa ji daanee bu ko waa ji daanee, lan mooy problème bi?
ak mbooloo bi muy
Dootul mën a yéeg ci kaw.
Ci kaw.
Te làmb ji ci suuf a gën a miti.
Ci suuf a gën a metti, dëgg la. Dégg naa dëgg.
Ci suuf moo gën a métti. Mu ngi mel ni yow mu doon yéeg ba ci kaw garab gi rek, jaan dàqe la fa, gaynde toog ci suuf, gaynde yi toog ci suuf di la xaar. Parce que tey ci suuf ñu fi nekk. Ay Franc.
Ay Franc.
Ay Diène Kayre.
Diène Kayre.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Général bu Malika. Ay ñoom Wuli de, ay ñoom Mbay Guy gi, Kewel, Boursine, Kalmu Ndour. Booy yooyu amagunu xaalis te bari doole. Te Siteu ëpp leen doole, bu wàccee foofu la jëm. Foofu nag koy tante mbër yeneen yi yëpp la traité nañu yu magat yi.
Dëgg la.
Boo xoolee tey génération boobu mu war na bëreet ay booy sey ay ñooñu yëpp neexatunu fi, te am na ñooñ boo leen jëlee nag dañuy xam ne yow mii boogat wóolootoo sa bopp. Looloo tax moom mu metti ci moom. Mais Papa Sow taay bi mu yor dafa mën a si mën a mokk lépp lépp fépp la mën a mën naa bërewaat bu nu ko mayoon, mën naa bërewaat 10 ans. Parce que xam naa ne booy yi ci ginnaaw ay Moussa Ndoye, ay Diène Kayre, ay Modou Anta, ay Marley, ay Double Moteur, ay ñooñu du Sa Thiès sax foofu rek mën na fee taxaw ba rek ñoom. Tey ñooñu mën kenn mënu ko cee daan nag, ñaari nit mënu ko ci tegle daan.
Muy lu am solo. Mais tamit moom tamit changé na écurie, jëmaat ci écurie bi bees. Bi mu sañcee écurie bi amagul premier sortie, te mi ngi préparé jëm ci premier sortie. Te am na booy fa nekk am nañ sortie, am victoire. Te tamit loolu est-ce que tamit du am lu mu def ci carrière am tuuti?
Non, xam nga Papa Sow bu changé écurie doonut ni pour moom.
Dafa am défi bu mu war a rapporter, parce que boo taxawee jaar ci écrit bu mag, liggéey liggéey ci écrit bu mag, di ànd ak ay xale, ay booy topp sa gannaaw. Nga am xam-xam mu leer na leen li nga jàngi woon met na. Nga wut écrit, écrit bi nekkul pour yow. Da ngay teg loo xamante ne nii rek day nekk sa patrimoine, loo xam ne yow sa tur dootul fay ci làmb.
Dëgg la.
Say doom mën nañu ci jëriñu. Say soppe ak ñi nga xam aussi dëkk bi nga dëkk. Dinañu ci reconnaître ne kii nitu modèle la. Nit ku am ambition la, mais loolu du si dara.
Du si dara.
Papa Sow du am pression ci làmb.
Papa Sow boo ko indi woon war ko bëriloo Siteu, loo koy bëriloo ci combat boobu, arbitre sifflé dox seen diggante?
Papa Sow.
Waaw.
Man bu ma ko bër Papa Sow, man bu ma ko bëre loo, man lu ko neex lay bëre.
Lu ko neex lay war a.
Parce que Papa Sow daa mënee lépp.
Diggante bi defoon nañ face à face, mu xool Siteu ni ko yow entraîné woo, dama lay daan. Diggante bi am na tuuti diiran, Siteu liggéeyaat na fi.
Waaw, non, loola moom da koy nax rek. Loola moom du dara. Siteu ku ko xam-xam ne mosula ñàkk entraînement. Siteu du ñàkk entraînement. Te it mën na bëre.
Mën na bëre.
Te mbër la, am na mbooloo, te xale la, te xale nag làmb da koo yomba favoriser ci bés.
Day favoriser xale.
Mën nga koo mën sax mu dikk daan la. Loolu moom laa xam. Siteu moom wax dëgg Yàlla kuy dundal làmb la, wax dëgg Yàlla. Am na mbooloo te it booy bu sérieux la.
Dëgg la.
Booy bu baax la it. Te wàccee boppam. Loolu dafa am solo ci nit, parce que moom succès bi mu am sax gisu ko.
Waaw, doxewu ko, waaw.
Voilà, looloo tax ma ne la Siteu moom amul kii. Boo xoolee fi mu nekk ci làmb, dafa bàyyi ay moromam yëpp ci gannaaw di yéeg, waaye sax fi mu agsi nii waru fi woon a agsi heure bi. Parce que Siteu boo xoolee tey, booy yi ngay gis ñu naa booy gars yi dañu leen a war a may saas, ay moromam lañu, ay moroomu jéen kayre yi nag ñooñu la. Moom làmb dara dara ñàkkagu ko si làmb.
Ñàkku dara ci biir làmb.
Voilà.
Moom mu jógee ci defet, war a am lu mu wanewaat ci lu leer naññ, ndax ku ne xam ne ni am na mbooloo bu koy topp ci ginnaawam. Mu jëm ci Papa Sow, kooku boo ko yoroon loo koy bëri loo combat boobu?
Bu ma ko yore loo yoroon, entraîné ba dis gànn gém ne kii maa ko gën a nekk xale.
Di nga ko xeexloo.
Di tracé ko jàll nëpp Ama Baldé def ba daan kii.
Papa Sow.
Papa Sow dafa di calculé wu ko.
Dox ci
Waaye xam nga ne Papa Sow bu doonoon ni Ama Baldé naxante lay def rek ak Papa Sow, mën da daan Papa Sow.
Mënu koo daan.
Man bu ma ko andi woon, dama koy attaqué loo. Mu bañ a nekk di calculante, parce que bu nu naxante Papa nax ko. Waaw.
Papa da koy nax bu ñu naxante.
Day am combat yooyu naxante la. Am combat yooyu yow defante la.
Imposé, dëggal sa bopp.
Defante, waaw. Balaa boroom a xalaat nga teg ko loo xam ne attanu ko, jaar ci kawam.
Daal di jàll.
Waaw.
Seen nga ci door mu daanu.
Non, mën na ci am. Mën na ci bañ a am, waaye man bëre bi laa gën a gëm nag.
Bëre bi nga gën a gis.
Mën naa am nag, parce que door mu daanu moom accident la.
Accident la ci biir làmb.
Parce que nag tey door nga sos mu daanu. Taxul nga door Papa Sow mu daanu. Parce que xam nga lan moo tax? Sos dafa amul ngart. Te buy attaqué day teen aj bopp bi. Saa yoo dugalee day jub xoj ci moom, day dal. Parce que sos affaire guerrier lay def, dafa ñeme di attaqué te du fermé.
Te du fermé garde.
Papa Sow nag dedul ngaaka. Papa Sow ndaama la loo xam ne buy bëreek yow day gën a gàtt, day dugal bopp bi.
Day gën a daaju.
Day dugal bopp bi attaqué, te saa yu day xool sa loxo, saa yu jógee mu ne la dañit ku boobee moo ko fa dul fekk. Te Papa Sow du fa nekk di saxal xeex ba nga koy dóor muy daanu. Parce que bu xeex ak yow, bu xeex bi déparé, xam na li muy def ba bëre. Te it même ci biir xeex boobu noonu sax, man ma yow mën nga xeex erreur sax mu door la nga daanu far.
Nga daanu.
Parce que moom xam-xam lay xeexe, xam-xam lay bëre.
Muy lu am solo la 5 décembre, kon rendez-vous bi loolu loo ciy sànni?
Waaw, le 5 décembre daal, yal na Yàlla def jàmm.
Waaw, mu egg ci jàmm.
Mu ak ci jàmm. Promoteur bi li ko ci Yàlla, li mu ci xalaatoon ak li mu ci bëggoon lépp ak coono gi mu ci daj yëpp, Yàlla fay ko ko suur boobu. Ñaari mbir it, képp koo xamante ni ndam li de laa jig rek, Yàlla jox la ko. Parce que daanaka nag moo am solo, nit ki dina xeccu dara te fekk jigu ko. Parce que gis nga fi mber toog fi ba mu yàgg bëree ba pare am ndam lu rëy, balaa ngay am 2 at ñu tàggee la ko, wala ñu ne la gaañu na wala dara. Parce que làmb it wax dëgg Yàlla du àdduna daal, jaar-jaar la rek loo xam ne da nga ciy jaar jàll. Daanaka jàmm ji moo ëpp, te li coow li bëri bëri nag, combat yi fi am yëpp, làmb boo gémee ne làmb la rek loo xam ne dafiy jaar.
Tey suba ñu ànd bokk ndey bokk baay, bokkaat ay association rek. Wax dëgg Yàlla du doon loo xamante ni lu metti la daal. Parce que làmb ji ñoo ko bokk. Papa Sow, wax dëgg Yàlla, Parcelle la dëkk. Ñoom ñëpp ñoo bokk làmb ji. Siteu mu ngi dëkk Diamaguène, ay Maxi Mbergane ñi mu ñi ko yor sunu ay grand lañu. Ñoo yem ci ñun rek. Ku ci Yàlla, ku ci ndam li jig daal, Yàlla na la ko Yàlla jox. Ok, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Thier.
Merci beaucoup. Kon V, am nañ mbégte waat ak kontaan dajo ki nga xam te ne mooy sunu nijaay Bada Dione. Ñu jëm ci combat bu am solo diggante Papa Sow ak ki nga xam te mooy Siteu, jëm la 5 décembre ci arène nationale. Ki ko tëgg tamit di Pape Abdou Fall, ñu ngi koy nuyu au passage, di ko siyaar, di am mbégte ak kontaan ci li nga xam te ne bii jëm na ci journée bu am solo, woo li nga xam te ne mooy presse bi, journaliste yi, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk tamit mu déglu sa xalaat. Kon acte boobu tamit ñu ngi koy rafetlu tamit, di ci am mbégte ak kontaante. Kon bis la boo xamante ni nañ ko bàyyi xel, muy bis bu am solo diggante Siteu Papa Sow. Ñuy ñaan Yàlla képp ku fay ñëw rek na nga fa ñëw fair play, jàmm dal, que le meilleur gagne. Fu ndam li jëm ñu xam ne foofu la. Muy journée boo xamante ne bii nañ ko bàyyi xel, journée la ci biir journée yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla na réussir te Yàlla na egg ci jàmm ak salaam, ba ku ci nekk tamit, muy mbër mi, di promoteur bi, di ménager bi, ku ci nekk pare dem xool leneen, muy lu am solo. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen programme ci Grand Théâtre TV, di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup V, kontaan naa, jaajëf.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.